Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen niki ñu leen ko dige woon ci waxtu yi nga xam ne Yàlla da ciy ubbi bunti ñaan yi, nga xam ne ku ko dàkk rek di ci ñaan, la ngay ñaan Yàlla may la ko dina yomb lool, dina gën a yomb, dina la gën a yombalal li ngay ñaan nga am ko, li ngay ñaan Yàlla defal la ko. Ay waxtu la, ay temps la, ay moment la, ay contexte la yoo xam ne contexte yu propice la pour que l'invocation du musulman soit exaucée. Waaw, c'est des contextes propices pour que l'invocation de l'individu soit exaucée, ou bien pour que la prière de l'individu soit exaucée. Donc ay waxtu la daal yoo xam ne yu dal la, yu dal la. Waaw mbokk yi, waxtu yooyu nga xam ne Yàlla da ciy ubbi bunt yi, nga xam ne loo ci ñaan rek day yomba nangu, waxtu yi promotion wu ñaan yi, bi ci njëkk mooy ceer bi mujj ci guddi gi, ceer bi mujj ci guddi gi, as-sulusul axiir min al layl. Xam naa day tolloog diggante ay 3 heures du matin jëm 4 heures. Foofu moom ku ci mën a yeewu, boo ci amee soxla su la ñor mu tëw a faju, nga bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla gaaw laa fajal soxla si, xaaral ba waxtu woowu rek, muy ceer bi mujj ci guddi gi, muy diggante ay 3 heures du matin jàpp 4 heures, nga ñaan ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne: yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya kulla laylatin, yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya kulla laylatin xiina yabqa thuluthul layli al axiir, yaqul: man yad'uuni fa astajibu lah, man yas'aluni fa u'tiih, man yastaghfiruni fa aghfiru lah. Ñeent ñetti terme yu neex a ngoog yu yaakaaru. Man yad'uuni fa astajibu lah, man yas'aluni fa u'tiih, man yastaghfiruni fa aghfiru lah, wala man yastaghfiru lii fa aghfiru lah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu jot suñu demee ba dernier tiers, muy tiers bi mujj ci guddi gi commencé, Yàlla day wàcc ba asamaan su jege si, muy asamaan si gën a jege àdduna, mu naan: ubbi naa promotion yi ñaan yi de, ay waaye ana kan mooy jóg ñaan ma nangul ko? Ana kan moo may laaj ci sama xéewal yi ma jox ko? Ana kan moo fees dell ak i bàkkaar mu ñëw jéggulu ma, mu ñëw baalu ma, ma baal ko? Loo fi ñaan ñu may la ko, loo fi laaj ñu jox la ko. Say bàkkaar bu bëree, boo ci jégguloo, boo ci baloo, ñu baal la. Kon mooy Waxtu wu njëkk wi nga xam ne promotion bu njëkk bi muy guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi su duggee muy dernier tiers bi, tiers bu mujj bi, kooku Yàlla dafay ubbi bunti ñaan yi. Muy benn. Ñaareel bi mooy ma bayna al adhaani wal iqaama, muy diggante nodd ak liqaam. Xam ngeen ne bu ngeen gisee julli yu mel ne suba dañu nodd toog ab diir soog koo julli, tisbaar dañu nodd toog diir soog koo julli, tàkkusaan même chose, timis itam xëy na dañu nodd rek daal di gaaw julli, geewe itam dañu nodd toog ab diir soog koo julli. Waaye diggante fi ñu nodde ak fi ñuy liqaame, li fi dox, temps bi fi dox, muy yàgg ak muy néew, muy yàgg ak muy yàggadi, muy bari ak muy néew, waxtu la woo xam ne Yàlla da ciy ubbi buntu ñaan yi. Loo ci ñaan Yàlla da koy nangu. Diggante fi ñuy nodde ba keroog ñuy taxawal julli, saa yoo amee lu la ñor te nga bëgg Yàlla may la ko, wala lu la të wala lu la jafe nga bëgg Yàlla yombalal la ko, dàkk ko ci diggante fi noddee ba noddi gi daanu ba keroog ñuy taxawal julli. Loo fi ñaan Yàlla dala koy may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax ne addu'aau la yuraddu bayna al adhaani wal iqaama. Waaw, ñaan gi nga xam ne ki koy ñaan, ki am soxla, dàkk waxtu wi nga xam ne moo nekk ci diggante nodd ak liqaam, diggante nodd ak liqaam, mu dàkk waxtu woowu di fi ñaan soxlaam, kooku day soxlaam soosu ngir ñu fajal ko ko dana yomb lool lool lool. Ndax waxtu woowu kenn Yàlla du fi gàntal ñaan, lu fi waay ñaan rek Yàlla dala koy may. Waaw mbokk yi, baneen waxtu ci waxtu yi ñaan yi mooy jamono ji kiy julli sujoodee, sujood. Waaw, yonent bi nee na aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid fa akthiru duaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bi fi muy gën a jegee borom bi, fi muy gën a am proximité digganteem ak borom bi mooy jamono ji mu sujoodee. Kon boo sujootee na nga fi ñaan Yàlla loo man, te xam ne promotion wu ñaan la. Jamono ji nga sujootee laata ngay siggi, loo fi ñaan rek Yàlla may la ko. Kon nag loo fi mën a baril ci ay ñaan rek defal, loo fi mën a baril ci ñaan rek, loo gën a yokk say ñaan rek xeebal ci jamono ji nga sujoote. Baneen xadis, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne inni nuhiitu an aqra alqur'ana raaki'an aw saajida fa amma rukuu fa azzimu fihi rabba wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaaba lakum, ay xariyun an yustajaaba lakum. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar yii de dañ ma koo tere. Ñu ne ko yéen ak yéen la? Mu ne rukkoo di jàng alquran wala sujjóot di jàng alquran. Kon nit ki buy julli bu taxawee daal mën naa jàng alquran, waaye rukkoo ak sujjóot moom kenn du fi jàng alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ko koy tere, bokkul ci liñ ko digal. Te Yàlla soo koy jëfal bëgg mu nangul la, waaye danga ko war a teg nag ca lam la digal. Waaw, kon rukkoo ak sujjóot lan moo ci Yàlla? Mu ne bu ngeen rukkoo ayee na ngeen màggal Yàlla. Rukkoo moment la bu nga xam ne contexte la boo xam ne la fa gën a jekk mooy màggal Yàlla, mooy waral nga naan subhaana rabbiyal azim wa bihamdi. Waaye bu dee sujjóot la nag, nee na waxtu la woo xam ne moment la boo xam ne contexte la bu nga xam ne la fa gën a yell mooy ñaan Yàlla. Lu ci waaye mën a farlu di ci baril ay ñaan na ko def, ndax day nekk moment bu nga xam ne waxtu woo xam ne Yàlla da ciy ubbi buntum ñaan, lu ci jaam bi ñaan rek Yàlla nangul ko ko. Moo tax léeg-léeg sujjóot di nga dégg ñu naan subhaana rabbiyal a'la baax na de, waaye li ci gën a jekk mooy ñaan. Wala kon soo ca waxee subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon nga bañ caayam, boole ci rek ñaan loo soxla ak làkk boo ko mënee nag, moo xam olof la, français, anglais, séeréer, pulaar, joola, soose, bambara, noo ko mënee rek, balanta. Waaw, làkk boo dégg rek Yàlla moom moo créé làkk yi, moo tax kon kooku làkk yi jaaxalu ko. Loo fi mën a ñaan gudd fan ak wér ak am xaalis ak njaboot gi jubóog soxna yu baax yeeg Yépp daal loo fi mën a ñaan rek, tënku ci njub ak texe àdduna ak alaaxira, loo fi mën a ñaan rek ñaan ko fi. Muy lan? Waxtu wi nga sujootee. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi ñaan yi jamono ji imaam bi toogee ci minbar bi bésu àjjuma ngir di xutba. Xam nga àjjuma bu ñu noddee noddu gu njëkk, noddu noddu ñaareel, bu dee ñenn ñi dañuy nodd noddu ñetteel, am na ñuy dem ba ñeenteel. Waaye ginnaaw nodd gu mujj gi daal imaam bi day daal di, maanaam bu imaam bi ñëwee day toog ca xutba ba, day toog ca minbar bi. Waaw, kon saa yu imaam bi ñëwee toog ca minbar bi, saa yu imaam bi ñëwee toog ci minbar bi di waajal xutba wala muy xutba, foofu loo fi ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Jamono ji imaam ji toogee ci minbar bi di waajal xutba wala muy xutba sax, waaw, ba keroog julli gi jeex, ba keroog ñuy julli àjjuma. Kon daal àjjuma diggante fi imaam bi li ko dale fi ci li ko dale li ko commencé ci fi imaam bi ñëwee ba toog ci minbar bi ba keroog muy jiite jullit ñi ñuy julli ba noppi, ba keroog julli gi jeex, contexte nangu ñaan la, loo fi ñaan Yàlla da koy nangu. Àjjuma diggante fi imaam bi ñëwee toog ci minbar bi di xutba ba keroog julli gi jeex, waxtu nangu ñaan la, loo fi ñaan rek. Waaw, moo tax léeg-léeg donte buy xutba dangaa war a déglu, waaye kon bu xutbaa ba toog première partie bi jeex, mu war a ñëwaat ci deuxième partie bi. Diggante première partie bi ak deuxième partie bi am na toog bu leen di séparer, toogaay boobu loo fi mën a ñaan ñaan ko. Même buy xutba loo mën a ñaan ñaan ko, mais nga wax ko ndànk rek, nga di ko wax ci sa xel, nga xam ne du la tee déglu xutba bi. Waaw. Beneen bi itam bu dee ci biir jullit àjjuma gi, xam naa kon ci sujjóot gi rek, boo sujjóotee loo fi mën a ñaan nga ñaan ko. Waaw. Beneen bi itam mooy julli gum mën a doon, jotaay bu mujj ba, jotaay bu mujj ba muy ca taaya ju mujj ja, jotaayu taaya ju mujj ja, loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Ah waaw, julli gu mën a doon, muy julli suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala geewe, gum mën a doon, moo xam ñeenti ràkka la wala ñett wala ñaar, jotaay bu mujj ba muy jotaayu taaya ju mujj ja, waxtu nangu ñaan la, contexte la boo xam ne loo fa ñaan Yàlla nangul la ko. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, waaw, bi mu jàngalee taaya daf ne summa li yaxtar min addu'aai ajabahu ilayhi fa yad'uuhu, summa li yaxtar min addu'aai ajabahu ilayhi fa yad'uuhu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngal saxaaba yi taaya, jàngal leen nan lañuy taayaa. Bi mu leen ko jàngalee ba noppi mu ne waaw, na ngeen wax baat yi muy attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, ba ca xamidul majid ga. Mu ne waaw, su ngeen waxee lii ba noppi, na ngeen ci profité ñaan lu ngeen man, maanaam bu leen yem rek ci attaxiyaatu lillah ba ca xamidul majid rek, déedéet, waaye na ngeen ci boole itam lu baax lu ngeen xam ngeen ñaan ko. Nga xam ne lépp lu ngeen bëgg, lépp lu ngeen bëgg a am ci xéewal ngeen ñaan Yàlla xëccal leen ko. Lépp lu ngeen ragal ci ay lor wala lu metti wala lu ñaaw ngeen ñaan Yàlla mu dàqal leen ko. Loolu itam mën naa nekk, ndax jotaayu taaya daal jotaayu nangu ñaan la. Nga xam ne bu fekkee yow dong yaay julli, mën ngaa jël sa temps ñaan fa lu la neex, ñaan fa lu la neex. Loolu itam lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu dem. Bokk na ci waxtu yi nangu ñaan waxtu yi mujj ci àjjuma, muy diggante tàkkusaan ba timis ci bisu àjjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fi yawmil jumaati saa'atun laa yasalu llaha ahadun fiha shay'an wa huwa qa'imun yusalli illa a'taahu llahu iyyah. Nee na bisu àjjuma daal am na waxtu ci nekk woo xam ne képp ku ko dàkk nga ñaan ci Yàlla sa soxla, incha allah Yàlla dina la ko fajal. Loo ci ñaan Yàlla rek Yàlla dina la ko may. Te mbokk yi, waxtu woowu ci bisu àjjuma mooy lan? Li ko dale ci ginnaaw tàkkusaan ci bisu àjjuma, ginnaaw jullit tàkkusaan Ba keroog jant bi so, ba timis di jot, loo fi ñaan Yàlla da koy nangu. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yu ñaan yi booy nangu, booy naan boog, booy naan ndoxu zamzam. Addu'aau inda shurbi maai zamzam maa sidqi niya. Waaw, booy naan zamzam na nga ñaan te ànd ak yéene ju dëggu nag. Dafa am loo xam ne Ahmad moo ko solo ak Xaakim, ñu jële ko ci Ibn Abbas, Ahmad itam jële ko ci Jaabir. Waaw, Ahmad ak Xaakim moo ko solo, Xaakim moo ko jële ci Ibn Abbas, Ahmad jële ko ci Jaabir. Yonent bi salaam nee na: maa u zamzam lima shuriba la, fa awlaa liman shariba maa zamzam an yashrabahu bi niyatin saliha thumma yad'u llaha ba'da wala thumma yad'u llaha ba'da faraaghi. Wallahu taala a'lam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma ndoxu zamzam ku koy naan, waxtu wi nga koy naane loo ci ñaan Yàlla da koy nangu. Waaw, naan ndoxu zamzam, booy naan ndoxu zamzam moom kay na yéene ji dëggu rek, na gëm-gëm bi dëggu rek, waaye booy naan ndoxu zamzam lépp loo ci ñaan tamu ànd ak gëm-gëm bu dëggu, Yàlla dala koy may. Waaw, kon nag képp kuy naan ndoxu zamzam, bum naan rek ngir naan lii lu baax la wala lu neex la wala lu sell la, waaye na ca boole di ñaan, te ñaan ga na ànd ak gëm-gëm nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, na nga naan, boo naanee ba noppi nga ñaan loo bëgg. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne Yàlla da koy nangu, ñaari mbokki jullit ku ci ñaanal moroom ja fu mu nekkul, maanaam jullit buy ñaanal benn mbokkum jullitam wala ay mbokki jullitam, fekk ñoom ñaar bokkuñu fu ñu nekk. Jullit buy ñaanal mbokkum jullitam foo xam ne mbokkum jullit ma muy ñaanal nekku fa. Defe naa maa ngi ko doon wax ne ñaanuk jëw moo dàq ñaanuk jàkkaarloo, maanaam nit ki nga koy ñaanale fu mu nekkul moo gën nga koy ñaanale fu mu nekk. Nga koy ñaanal fekk yaa ngi jàkkaarloog moom, mu lay gis nga di ko gis, wala mu lay dégg nga di ko dégg, wala nga koy ñaanal ci ay téléphone ak yooyu. Ndax boobaa soit mi ngi lay gis wala mi ngi lay dégg, wala yaa ngi koy gis wala yaa ngi koy dégg. Foofu mën naa am yaama neex am ciw yoon, wala jay, wala ay dóor, wala njistal. Waaw, waaye yow Ablaye Njaay yaa ngi Kolda, Modou Diop mi ngi Dakar, nga tollu Kolda, yow Ablaye Njaay di ñaanal Modou Diop mi nekk Dakar, te Modou Diop gisu la gisoo ko, déggu la déggoo ko, ñaan googu moo gën a nangu ñaan gi nga xam ne yow Ablaye Njaay dangaa jàkkaarloog Modou Diop di ko ko ñaanal. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane daawatul muslimi, xadis bu am solo la nag, ndax ñu ngi ko jëlee ci Abu Darda, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane daawatul muslimi li axiihi bi dhahril ghaybi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama daa li axiihi bi xayrin qaala al malaku al muwakkalu bihi walaka bi misli dalik. Yonent bi salaam nee na ab jullit saa yuy ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, nee na ñaan googu du taxawaalu, faaw Yàlla da koy nangu. Ndax kenn ku ne boo ko yëgee boo ko yëgul, boo ko gisee boo ko gisul, am na benn malaaka bu la Yàlla booleel mu taxaw fi tolloog sa bopp. Malaaka boobu benn liggéey dong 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 lañ ko sas, muy lan? Mooy yow mi malaaka bi taxaw fi tolloog sa bopp, saa yoo ñaanalee sa mbokkum jullit fu mu nekkul, malaaka bi danaan amiin, Yàlla na Yàlla nangu sa ñaan te ngeen bokk ko. Waaw, yow Moodu Njaay ñaanal nga Ablaay Jóob fu Ablaay Jóob nekkul, nga ñaanal ko gudd fan, malaaka bi danaan amiin te ngeen bokk ko. Nga ñaanal ko wér, malaaka bi ne amiin te ngeen bokk ko. Nga ñaanal ko àjjana, mu ne amiin te ngeen bokk ko. Nga ñaanal ko xaalis, mu ne amiin te ngeen bokk ko. En tout cas daal ab jullit daal lépp lu mu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, malaaka bi danaan Yàlla na la Yàlla nangul sag ñaan te ngeen bokk ko, te ngeen bokk ko. Defe naa ne loolu lu am solo la, waaye itam lu neex la. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nangu ñaan buy taw, waxtu wi taw bi wàcc, maanaam muy taw te arrêté gul, muy taw te Sebetagul. Ah, jamono ji taw bi wàccee, waaw, doo fa nekk rek naan waaye taw bee bëri fii taana, mbaa sama néeg bi du inondé, mbaa melax gi, mbaa dënnu gi di wàcc fii. Déedéet, waaye contexte la boo xam ne jamono la joo xam ne dañ cee war a profiter ñaan. Am na xadiisu Sahl Ibnu Saad, mu ne Yonent bi salaam dane: sintaani ma turaddaan, adduaau inda annidaa wa taxta almatar. Waaw, sintaani ma turaddaan, adduaau inda annidaai wa taxta almatar. Nee na ñaari ñaan yi Yàlla du ko gàntu mukk. Ñaari ñaan yi Yàlla du leen gàntu te du leen neenal mukk. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bi ci njëkk mooy ki am soxla di ko ñaan ci jamono ji ñuy nodd, di ko ñaan ci jamono ji ñuy nodd. Kon maanaam bu ñu noddee, kii nodd lépp lu mu wax da nga koy waxandoog moom. Allahu akbar nga wax ko, allahu akbar nga wax ko, ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah nga wax ko. Ba mu des xayya ala salaa ak xayya ala alfalaax. Bu nee xayya ala salaa nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. Bu nee xayya ala alfalaax itam nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. Mu ne allahu akbar nga ne allahu akbar. Mu ne laa ilaha illallah nga ne laa ilaha illallah. Soo noppee nag, bu nodd gi daanoo, loo bëgg nga ñaan ko, xéewal goo bëgg Yàlla defal la ko, Yàlla ñoddil la ko, nga ñaan Yàlla xëccal la xéewal googu. Lépp loo ragal wala nga bañ ko, bëgg Yàlla dàqal la ko, nga ñaan Yàlla dàqal la loolu. Waaw, ndax ñaari waxtu yi nangu ñaan la, muy lan? Jamono ji ñuy nodd ak jamono yi taw bi wàcc te arrêté gul mbaa sebetagul. Buy taw te sebetagul, ngay seen ndox mi nii di wàcc nii te arrêté gul, foofu bul nekk naan ay ndox mi bari naag fii taanaak déet, mais na nga ñaan gudd fan, wér, jàmm, xéewal, maanaam daal lépp lu baax, gépp xéewal goo bëgg Yàlla defal la ko, na nga ko ñaan ci jamono ji muy taw. Lépp loo bëgg wala lépp loo ragal wala nga koy bañ wala nga bëgg Yàlla dàqal la ko, ñaan ko ci jamono ji muy taw, Yàlla dina la ko dàqal, dina la ci musal, dina la ko soril. Loolu itam lu jara bàyyi xel la. Waaw, mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nangu ñaan yi wala contexte nangu ñaan yi bésu Arafa. Ah, bés bi ujjaaj yi, les pèlerins, bés bi ñuy taxaw Arafa, jouru Arafa, lu fi waay ñaan Yàlla da koy nangu. Tirmidi dafa solo ci benn xadis boo xam ne ku ñuy wax Amru bnu Shuayb moo ko jële ci baayam, mu jële ko ci maamam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayru du'aai du'aau yawmi Arafa, wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem ñaan yi jaam yi di ñaan wala jullit yi di ko ñaan, ñaan bi ci gën a gaaw a nangu, bi ci gën a dal, mooy ñaan bi nga xam ne, ñaan gi nga xam ne jullit bi da koy ñaan ci bisu Arafa, moo gën a gaaw a nangu ci ñaan yi, moo gën a dal ci ñaan yi. Ñu ne ko waaw, léegi bésu Arafa moom ku ci bëgg a ñaan, ban baat moo ci gën, gan kàddu moo ci gën, lan mooy li nga xam ne su ko ca waxee moo gën? Mu ne baat bi nga xam ne de man yëg naa ne mbooleem yonente yi ma fi jiitu woon ba ci man mii, baat buñ mën a wax baat booboo ko gën, nga xam ne amul benn yonente bu ma fi jiitu woon bu mën a wax baat bu ko gën, man mii itam mënumaa wax baat bu ko gën, nga xam ne ku ko man dee ko wax ci bisu Arafa, mooy baatu laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, ñaanu ko Arafa ngoog. Waaw, ci Yàlla. Boo noppee itam nga teg ci loo man ci ñaan gu baax rek nga ñaan ko. Loo bëgg nga ñaan Yàlla may la ko, loo ragal nga ñaan Yàlla dàqal la ko ci bisu Arafa. Mbokk yi, bokk na ci contexte nangu ñaan yi wala waxtu yi nangu ñaan yi, nit ki suy nelaw ba ci diggu guddi gi mu yeewu, kuy nelaw ba yeewu ci xaaju guddi gi. Xam nga nelaw moom du doon benn buum, doo nelaw rek enchaîner nelaw ba suba.
Waaye léeg-léeg nga xaw a wëlbatiku, léeg-léeg nga xaw a xippi, léeg-léeg nga jékki-jékki rek jug fuddatu, yeewu yeewu waan yu ndaw yooyu ngay yeewu ci guddi gi. Jàppal ne lu ama lu riche la, lu am valeur la, contexte bu propice la, maanaam jamono ju dal la joo xam ne Yàlla da ciy ubbi bunti ñaan. Loo ci ñaan rek Yàlla nangul la ko. Dañuy jële ci Ubaada Ibnu Saamit, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: man taarra min al-layli fa qaal laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma qaala allahumma ighfir li aw daa ustujiba lah, fa in tawaddaa wa salla qubilat salaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp kuy nelaw ba ci digg bi mu yeewu ci biir guddi gi, na wax baat yi, na wax laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, teg ci alhamdulillah, teg ci subhanallah ak laa ilaha illallah ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata illa billah. Ginnaaw ba itam mu ne allahumma ighfir lii, maanaam mu ñaan Yàlla mu jéggal ko, ne yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla nag ma baal. Soo noppee nga teg ci ñaan gu baax goo bëgg rek, loo bëgg Yàlla xëccal la ko, Yàlla may la ko ci xéewal nga ñaan ko. Lépp looy ragal bëgg Yàlla dàqal la ko, nga muslu ci, ñaan Yàlla musal la ci. Waaw, kon lépp loo bëgg ci xéewal nga ñaan Yàlla mu xëccal la ko, looy ragal ci ay natt wala musiba nga ñaan Yàlla mu dàqal la ko. Ay xéewal xëcc lañ ci bëgg, ñoddi mu ñëw, waaye ay natt wala musiba wala naqar dàq mu dem lañ ci bëgg. Waaye daal en tout cas li wax ji bari wala muy néew daal, ku nelaw ba xaaju guddi mu yeewu na ñaan lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Waaye itam su mënee jóg sax dem yeesal njàpp naafila, kon booy nelaw ba yeewu ci xaaju guddi nga jékki-jékki rek ne xippit xoole, wala nga ne bërit jóg toog wala fuddatu, boo ko mënee demal nga yeesal sa njàpp daal di julli. Waaw, boo jullee nga ñaan, loo ñaan Yàlla may la ko xaaju guddi googu. Mbokk yi, Yàlla xéewal yim ñu defal bari na, Yàlla bëgg nañoo yërëm, Yàlla yéene nañu yu baax yi, nañu farlu rek, nañu farlu rek, incha Allah day baax bu soobee Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nangu ñaan yi bésu Laylatul Qadr, rawatina guddi gi, guddi Laylatul Qadr. Moom itam waxtu la woo xam ne lu ci waay ñaan rek Yàlla subhanahu wa taala dala koy may, ndax dane woon laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Waaw, benn guddig laylatul qadri ku ci jaamu Yàlla moo gën jaamu Yàlla junniy weer yoo xam ne laylatul qadri bokku ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam nee na man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Nee na képp koo xam ne jaamu nga Yàlla, naafile nga ci guddig laylatul qadri, te jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla ci laylatul qadri ak ngëma ko lal ak sàkku tiyaaba, daray njistal raxu ko, daray tricherie raxu ko, nee na Yàlla dina la jéggal mboolem bàkkaar yi nga weesu woon, bàkkaar yi paase. Mbokk yi, bokk na ci li tax jaam bi Yàlla gaaw a nanguk ñaanam, mu jëfandikoo terme yi nga xam ne moom la yonente Yàlla Yunus doon jëfandikoo di ñaan ba ko jën wa wannee wala ba ko ngaaka ba wandee muy baleen ba. Waaw, moom la ñu tuddee Dinnuun. Wa inna Yunusa la min al mursalin id abaqa ila alfulki almashxuun fa saahama fa kaana min almudxadin. Waaw, fa saahama fa kaana min almudxadin faltaqamahu alxuut. Waaw, defe naa fa saahama fa kaana min almudxadin faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuun. Waaye defe naa ne wa dannuuni id dahaba mugaadiba fa danna an lan naqdira alayhi fanaada fi zulumaat an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Boobu laa gënoon a soxla sax nag. Waaw, yonente Yàlla Yunus ba ko ngaaka ba wannee muy baleen ba, baat yi la ñaanoon muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Du ma dugg ci détails yi ndax dañuy jëlal temps te Waxtaane histoire yonent Yàlla Yunus du suñu temu tay bi, waaye nañ xam ne daal ba ko baleen ba wannee, mu nekk ca biiru baleen ba jaaxle, xamul nu muy def ba génn, ba mu waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, booba la ko Yàlla génne ca biiru baleen ba, muy biiru ngaaka ba wala jën wa. Kon nag, kon baat yooyu, képp ku bëgg loo ñaan Yàlla mu may la ko, fexeel ba bala ngay ñaanati nga wax baat yooyu, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin, wala laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Képp ku ko wax rek, loo ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dala koy may, dala koy nangul, dala koy defal. Mbokk yi, bokk na ci ñaan yi Yàllay nangu, nit ki nga xam ne yow yaa ko tooñ, mu ñaan la Yàlla. Su boobaa moom ñaanalu la Yàlla, waaye dalaa ñaan Yàlla. Ñaar yooyu nag am na sew-sew, ndax ki la ñaanal Yàlla xéewal la lay ñaanal, daa kontaan ci yow nga defal ko loo xam ne mënu laa fay, wala daal mu yéene la jàmm, ne la Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér, Yàlla nga am jàmm, Yàlla nga am xéewal, Yàlla nga mucc. Kooku dalaa ñaanal Yàlla. Waaye ki nga xam ne da nga koo tooñ wala nga néewal ko doole, mu mere la, naan la Yàlla nga torox, Yàlla nga alku, kooku ñaanalu la Yàlla de, waaye dalaa ñaan Yàlla. Kon looloo tax ñu naan tooñ du gàllaaj. Nit ki moom, loo baax baax, loo am am xam-xam, loo ragal ragal Yàlla, loo doon doon kilifa, moytu la tooñ de. Boo tooñee rek nekk ci position de faiblesse, ndax ki nga tooñ bu meree, bu la ñaanee Yàlla, day dal. Moom la ñu tudde daawatul mazlum. Waaw, ki ñu tooñ bu meree ki ko tooñ ba ñaan ko Yàlla, la mu ñaan day yomba am de. Ak lan ki voyage, kiy tukki, lu mu ñaan Yàlla da ko koy may. Ak lan waajur lu mu ñaanal doomam Yàlla da koy nangu ci lu baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal wax daan yéen waajur yi di leen ñaanal Yàlla seen doom yi, te moytoo ñaan Yàlla seen doom yi. Ñaanal Yàlla mooy ñaanal leen lu baax. Ñaan Yàlla mooy di leen moytoo ñaanal seen doom yi safaan, muy lu baaxul. Dañuy jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: thalaathu da'awatin yustajaabu lahunna la shakka fihinna, da'watul mazlum wa da'watul musaafir wa da'watul walidi li waladihi. Nee na ñetti ñaan yi moom ñaan la yoo xam ne Yàlla du ko gànt. Ñetti ñaan yi, ñaan bu nekk la Yàlla di gàntu ba mu des ñetti ñaan yi moom. Ala kulli xaalin Yàlla da leen di nangu. Ñu ne ko yéen ak Yàlla? Mu ne ki ñu tooñ, ku ñu tooñ su meree ki ko tooñ ba ñaanal ko toroxtaange, toroxtaange googu day yomba dal ki nga xam ne mooy aji tooñ ji, ki nga xam ne moom moo tooñ. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ki tukki, ki voyagé, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Ki jóge fii, jóge na Jurbel dem Dakar, wala jóge Dakar dem Saint-Louis, maanaam daal Jurbel la dëkk mu dem Dakar, wala Dakar la dëkk mu dem Saint-Louis, wala Tamba la dëkk mu dem Matam. Ku jógee ci dëkkam dem voyage ci beneen dëkk, wala Sénégal la dëkk mu dem Gambie, wala Mali, wala France, wala États-Unis, wala Burkina Faso la dëkk mu dem Arabie Saoudite. Ku jógee ci dëkk dem ci beneen dëkk, dëkk bi nga dëkk dem ci beneen dëkk boo dëkkul, wala réew mi nga dëkk nga jógee dem ci réew moo dëkkul, del faral di ñaan. Kon yéen immigré yi, yéen moodu moodu yi, di leen ñaan de. Waaw, ndax yéen a ngi bàyyi ko seen réew dem beneen réew, lu ngeen ñaan Yàlla da koy nangu. Waaye ñetteelu ñaan bi mooy ñaanug waajur ci doom. Waaw, moo tax dañuy wax ne waajur yi ngir Yàlla bu leen di móolu seen doom yi, di leen ñaanal lu baax rek seen doom yi, ndax ñaanug waajur ci doom tamit daa foor. Bu kontaanee, bu meree, bu kontaanee ba ñaan xéewal yi day ñëw, waaye bu meree ba ñaan itam day, Yàlla nañ ci Yàlla musal de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw mbokk yi, bokk na ci ñaan yi nga xam ne Yàlla da koy nangu, nit ku am nattu, nit ku am nattu, lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Moo tax nattu yi baax na, nattu yi ndeke caabi la juy tijji ñaan. Nattu yi caabi la de, day tijji bunti ñaan yi. Dañuy jële ci yaayu jullit yi muy Ummu Salama radiyallahu anha, bokkoon ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ma min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu ma amarahu Allah Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha illa axlafa allahu lahu xayran minha. Nee na bépp jullit boo xam ne Yàlla natt na ko, Umu Salama nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Te Umu Salama nag soxna si yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, lu mu wax ne yonent bee ko wax rek ñu war koo gëm. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit bu am nattu, bépp jullit bu am nattu, ginnaaw ba nattu ba ñëwee mu def li ko Yàlla digal, muy mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, kon ko am nattu bu ñu la tàggee ku faatu neel inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo daanoo am lu metti wala loola neewi wala nga rëq wala nga dagg wala sa biir di metti wala sa bopp loola mën a dal ci lu loo xam ne nattu la, neel inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Soo ca noppee nga ne allahumma jurni fi musibati waxluf lii xayran minha. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama nattu bii tuyaaba jing ci diggee nga fay ma ko te nga wuutal ma lu ko gën lii ma ñàkk. Bu dee ko faatu la, bu dee wér gu yaram la, bu dee alal la, loo mën a ñàkk nga ñaan Yàlla mu remplacer la, mu wuutal la lu ko gën. Nee na incha allah Yàlla dina la wuutal lu ko gën. Moo xam mbokk mu faatu la, di nga am baneen wéttal, baneen mbokk bu ko gën, boo xam ne macha allah fu la kee féete woon rek dalay féete fu ko kawe. Bu dee alal ju dem lay Yàlla dina la wuutal lu ko gën. Kon ku am nattu daal, moo xam da nga am mbokk mu faatu nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wala ñu sàcc sa alal, wala nga feebar, neel inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Da nga ñaan loo ñaan Yàlla da koy nangu ki amee natt. Waaye rawatina nag nga ne yow Yàlla, Yàlla nag ma fay tuyaaba ji nga digee ci cim nattu yi nga dig ab jullit bu ko nattu dalee, tuyaaba ji nga ko dig Yàlla na Yàlla bum ma ump, Yàlla nag ma ko defal. Waaye lii ma ñàkk Yàlla nag ma remplacer, Yàlla nag ma wuutalal lu ko gën. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nangu ñaan, nit ki su jàppee ba noppi, ab jullit su jàppee ba pare na ñaan, lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Dañuy jële ci Uqba Ibnu Amir, mu jële ci Umar radiyallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma minkum min ahadin yatawadda'u fa yubligu aw fa yusbigu alwudua thumma yaqul ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh illa futixat lahu abwaabul jannati thamaniya, abwaabul jannati thamaniya yadxulu min ayyiha shaa, yaani shaa. Yonent bi salaam nee na képp koo xam ne ab julit nga, nga jàpp njàpp mu mat sëkk, wàññi woo ci dara, njàpp mu mat sëkk, fépp tooy ci cër yi war a tooy ci njàpp. Ba nga jàppee ba njàpp ma mat, nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wala Abdullahi wa rasuluh, wala ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kenn ku ne ak nim ko miine. Soo waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dalay ubbil juróom ñetti bunti aljanna yi, les huit portes des paradis wala les huit portes du paradis, muy juróom ñetti bunti aljanna yi la lay ubbil, nga tànn bu la ci neex nga duggee ci daal di dem ca këru texe ga. Kon ku jàpp ba noppi na wax baat boobu, waaw, te ngeen ñaan aljanna nag. Waaw, boo jàppee ba noppi waxal ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wala nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh, nga ñaan Yàlla aljanna. Boo ko ñaanee rek Yàlla da lay ubbil juróom-ñetti bunti aljanna yépp, bu la ci neex duggal ak laneen loo ñaanaat rek. Waaw, baneen bi itam mooy boo amee lor, boo loroo na nga ñaan. Ba saa yoo jaaxlee rek, ngénte laa ngi bëgg a ñëw, sa soxna am na doom, bis baa ngi bëgg a dellu si, ginnaaw suba la ngénte li, waaye amagoo xar de, amagoo diwlin, amagoo ceeb, amagoo soble, xotti sax amagoo ko. Tabaski bi baa ngi bëgg a ñëw, amagoo loo jëndem xar, amagoo loo jënde ay mariné ki sobleek xotti yi sax xale yaa ngi jooy, amaguñ dara, nga jaaxle, tëj nañ la kaso ci tooñ, nga bëgg ñu génne la. Ñaanal Yàlla. Saa yoo nekkee ci xat-xat jaaxle rek, na nga ñaan Yàlla. Boo bu sa bopp ubboo, ñaanal Yàlla, na nga ko ubbee ci caabi ñaan Yàlla loo, ndax borom bopp bu ubbu, boromuk jaaxle ñaanam day yomba nangu. Yàlla moo ko wax ci téereem bu tedd bi ne amman yujibul mudtarra ida daah wa yakshifu suu wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilahum maa allah qalilan ma tadakkaruun. Waaw, Yàlla nee na ku loru maa gaaw ci moom. Boroom bopp ubbu, boroom ak jaaxle, na ma ñaan rek, bu may ñaan ma koy tàqaleeg njaaxleem léegi. Waaw, ku nekk ci lu metti wala xat-xat na ma ñaan, bu may ñaan ma koy dàqal njàqareem. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nangu ñaan yi wala contexte nangu ñaan yi, boo nekkee ci jotaayi tudd Yàlla yi. Jële nañ ci Abi Hurayra ak Abi Saïd al-Xudari radiyallahu anhuma, ñu ne annahuma shahida ala nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allaha azza wa jalla illa xaffathum almalaika wa gashiyatuhum arrahma wa nazalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man indah. Waaw, Abu Hurayra ak Abu Saïd al-Xudri nee nañ ma sañoo teew ci jotaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne ay mbokki jullit de saa yuñ dajee, saa yuñ dajaloo wala ñu daje ci benn jotaay di tudd Yàlla, te tudd Yàlla rek moo leen tax a jóg ñu koy def, Yàlla da leen di booleeg ay malaaka yu leen di wër di leen sécuriser. Yàlla day dispenser ci ñoom, day disperser ci ñoom yërmande, li ñu tuddee miséricorde wala clémence. Waaw, Yàlla day disperser ci ñoom, day tasaare ci ñoom, da leen di sàng mbalaanum yërmande. Xanaa loolu leer na ci olof. Waaw, da leen di sàng yërmande. Yërmande mooy clémence wala miséricorde de Dieu. Waaye Yàlla da leen di may ak dal. Dal mooy jàmm, calme, quiétude, paix. Yàlla da leen koy may. Te Yàlla da leen di bàkkoo nag ca malaaka yi, di leen tiitaroo, di leen tiitaroo ne ay waaye am naa ñu baax waay ñi nga xam ne dañ maa yëg ba ma jaral leen ñu bàyyi seen lépp daje fii di ma tudd, di ma fàttali ko, di dellu ci man. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi ñaan yi guddig àjjuma. Guddig àjjuma nag mooy bisu alxamis bu ñu yendoo ba ngoon, maanaam bëccëg ga moom ak suba ga alxamis la woon, jeudi la woon, ñu yendu ba ngoon. Jeudi nag bu jant bi sowee ba guddi dugg, guddi googu jeudi moomu ko, vendredi moo ko moom. Maanaam alxamis bu ñu yendoo ba ngoon jant bi so, guddi googu du guddig alxamis, guddig àjjuma la. Loolu mooy guddig àjjuma. Guddig àjjuma nag lu ci jullit bi ñaan rek Yàlla da koy nangu. Guddig iid, guddig iid mooy buñ nee suba la tabaski wala suba la korite, lu ci waay ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Ak lan? Guddig nisfu Shaabaan. Defe naa Shaabaan mooy baraxlu.
Kon baraxlu bëccëgu fukkeel ba ak ñeent, baraxlu bëccëgu fukkeel ba ak ñeent, bu ñu yendoo ba jant bi so, guddi googu di dugg, fukkeel ak ñeent ba moomu ko, waaye fukkeelu fan bi ak juróom moo ko moom. Kon baraxlu bëccëgu fukkeel bi ak ñeent, bu ñu demee ba jant bi so, guddi googu mooy guddik 15 fan ci weeru baraxlu.
Guddik 15 la. Guddi googu nag muy guddik nisfu Shaabaan, loo fi ñaan Yàlla da koy nangu. Ak lan? Guddi gi njëkk ci weeru rajab. Rajab defe naa mooy ndayu koor. Guddi gi ci njëkk muy lan? Defe naa mooy buñ nee weer wi feeñ na, muy guddig 29 ci weeru maamu koor, maanaam bëccëgu 29, ñu yendu ba ngoon ci weeru maamu koor, wala bëccëgu fanweer ci weeru maamu koor. Ça dépend ci weer wi, séntu bu njëkk la feeñ wala séntu bu mujj. En tout cas daal 29 fan ci weeru maamu koor mooy séntu bu njëkk bi. Bu weer wi feeñee, guddi googu mooy guddi gi njëkk ci weeru rajab, muy ndeyu koor. Am déet? Wala bu dee 30 fan ci weeru koor, muy séntu bu mujj la weer wi feeña, 30 fan ci weeru maamu koor, ngeen baal ma de, bu dee ci la weer wi feeña, muy nga xam ne séntu bu mujj la, maanaam daal weeru ndeyu koor saa yu feeñee rek, saa yu feeñee rek, guddi googu mooy guddi gi njëkk ci ndeyu koor. Leer na loolu, loo fi ñaan day nangu. Jële nañ ci salafu saalih, ñu jële ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne: xamsu layaalin laa turaddu wala laa yuraddu fihinna addu'a, xamsu layaalin laa yuraddu fihinna addu'a, addu'aau laylatal jumaa Wa awwala laylatin min rajab wa laylatu nisfi wa laylata nisfi min sha'ban wa laylata al iidi wa laylata nahri. Waaw, xamsu layaalin laa yuraddu fihinna du'a, Laylatul jumaa wa awwalu laylatin min rajab wa laylatu nisfi min sha'ban wa Laylatul iidi wa laylatu nahr. Nee na juróomi guddi yi, juróomi guddee ngi nii yoo xam ne ku ko dàkk ñaan ki sax soxla, loo ci ñaan Yàlla dala koy may. Ñu ne ko juróomi guddi yooyu de jar naa leeral, yan ak yan la? Mu ne bi ci njëkk mooy guddik àjjuma, loo ci ñaan Yàlla da koy nangu. Bu ñaareel bi mooy guddi gi njëkk ci weeru rajab, muy bu weeru rajab feeñee rek, moo xam séentu bu njëkk la feeñ wala séentu bu mujj. Rajab nag mooy ndeyu koor, saa yu weeram feeñee rek guddi googu loo fi ñaan day nangu. Ak guddik nisfu Shaabaan, muy lan? Bu ñu yendoo bëccëgu 14 ci weeru Shaabaan ba jant bi so, guddi googu 15 moo ko moom, ndax bu ñu xëyee rek bëccëg googu bëccëgu 15 la ci weeru Shaabaan, muy baraxlu, loo fi ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Kon defe naa mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy guddi korite. Juróomeel bi mooy guddi tabaski, buñ nee suba la korite wala suba la tabaski, guddi googu. Waaw kay. Kon mbokk yi, defe naa ne li ñu waxoon ne dinañ ko indi ci waxtu yi nga xam ne Yàlla day ubbi bunti ñaan yi, indi nañ ci suñu kemtulaay kàttan, indi nañ ci li soob borom bi subhaanahu wa taala. Thème yi nag wala waxtaan yi moom day nekk yu yaatu yoo xam ne mën nañ ko waxtaan ay yoon yoon, te yoon bu ci nekk rek waroo ak moroom ja, ndaxte waxtu yi nangu ñaan yi dafa yaatu lool ba kenn mënu koo wala jeexal ko wala matal ko du yomb. Waaye saa yu ñu amatee occasion rek ñu ñëwaat ci, incha allah rabbi, indiwaat ci yeneen. Xam naa di leen tàggoo fii, tàggoondi lay doon, di tegandi fii suñu baaraam, di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak déeme, di jégalu ci njuumte yi. Léeg-léeg texte bi ñuy liir dammu araf wala maska wala shidda wala damm yi ñu damm ci aaya yi wala xadiis yi, yooyu léeg-léeg bu wax guddee rek du neex a moytu. Waaye yéen moom ay boroomi xam-xam ngeen, ay sëriñ ngeen. Kon taalibe bu mel ne man bu dammee araf wala mu jël wala mu tëb wala mu yàq wala fut bu mën a doon rek, yéen sëriñ si ngeen jubbanti ñu te jéggal ñu. Di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak déeme, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.